Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégal, man la Bouba Dembaaw. Tey maa ngi télé Télé de Dakar, am invité bu mag muy Zoss. Zoss, yaa ngi fàttaliku sa premier combat arène?
Waaw, non Bouba, yaa ngi may côté boobu moom dama ciy sawar tontu quoi.
Ndeysaan.
Parce que sama premier combat booba amu woon 2STV, amu woon ay TF, RTS moo fi nekkoon.
RTS. TFM, waa RTS moo fi nekkoon.
RTS moo fi nekkoon. Donc premier combat bi 30 000 francs lañ ma fay.
Nga ne?
30 000. Ma fayee 30 000, c'est trop bizarre aussi.
30 000 nga war a encaisser ay coups.
Non, boobu da ngay bëgg a yéeg accéléré. 30 000 lañ ma fay.
Ndeysaan.
Maa ngi nekk xale, am 18 ans, am fit nag, aw ma doole, mais gëm na damay nekk champion rek. Donc biñ dawalee 15 jours, combat xaalis ba jeex.
Waaw, parce que yow 30 000 francs boo su naree fay bien ak transport bu la indi stade.
Non, amul, non. Non. Non, boobu dama dem sëriñ.
Waaw.
Xalaatuma parce que affaire sëriñ goo ma ko woon quoi. Donc bi ma fayee 30 000. 15 jours xaalis ba jeex. Bu xaalis bi jeexee, aw ma oto.
Ndeysaan.
C'est trop bizarre, mënoo ko expliquer quoi. Combat bi des ñaata? Bi ñu ñëwee ba combat bi jeex, bi combat bi di ñëw, bi ñu ñëwee suba la man ah li doy na waar. Lendemain bi ma dem, non, bi ñu ñëwee suba la, veille bi ma dem sam benn ndeysaan, kooku dese na sax, Yàlla ko Yàlla yërëm, mu defal ma ay genre ay guro, dëbbal ma ko.
Guro. Zoss, yow sacrifice nga doon def si làmb, da nga doon sacrifier sa bopp.
Non Non, comprendre.
Non, yow comme si da nga bëggul woon sa bopp si làmb sooy xool.
Non, xaw ma woon gàllaaj au fait. Ñu jël ko def ko ci bouteille nii, teg ko pour moom laa yóbbu stade quoi, parce que aw ma gàllaaj. Mais bu ñu ñëwee le lendemain nag, aw ma oto aussi, ñu taxaw di xaar taxi, ma saf ngemb sol xaftaan di xaar taxi. Xam nga, par heureusement ndeysaan sama benn grand baax rouge ku baax la woon aussi, moom la ñu bëgg woo, mu indi otom, xam nga, vraiment yóbbu ñu stade, xam nga, mu nekkoon fierté aussi. Xam nga, tey moo tax mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Loolu moom ma ci gënoon marqué. Ma demee tak tak rek aussi, waa ji nga xamante ne moo nekkoon Pape Sène, nga xamante ne la, non, Modou Awa du moins. Nga xamante ne adversaire mu njëkkoon am premier combat bi, dama ñëw rek xoolal daanu ñibbi.
Mooy sa adversaire bi nga waroon tase. Daanu.
Daanu, dama ñëw rek daanu. Non, parce que comprendre ma.
Mais tamit ay guro boo ko sottee ko di nga daanu, guro du benn.
Non Booba nee naa la xaw ma, man pour man paay dañ may nax quoi, dañu bëgg lekk sama xaalis.
Ah ok.
Fekk demul noonu. Donc ma ñëw daanu, jooy fa jooy yoo xamante ne nag, parce que pour man maa boobu maa ngi fan Tyson, Mohamed Ndao Tyson, maa ngi naan comme Tyson nu mu débuté sans défaite, man noonu lay mel, du mu am benn défaite ni mu débuté quoi. Moo tax bi ma daanoo loolu laa doon xalaat nag quoi, ma naan laa ilaha illallah, daanu naa, di jooy di jooy di jooy, ñit ñi topp ma, dañoo wax xaw ma lu may def, ma ba ma découragé carrément.
Ndeysaan. Léegi yow suñu jugee si loolu.
Boobu mën naa ne boobu laa mës a découragé sama life quoi.
Zoss, ñu gis gala 2006 bi yat Issa Pouye ngeen tase, ngeen tasewaat encore 2011.
Issa bi dayewuñ si gala.
Mais instant bi daje woo leen si gala instant bii nii Issa Pouye 2006 tasante ngeen.
Non, musuñ dayee si gala. Lan moo indi sama combat Issa Pouye? Mooy dama jógee si guy gi 13 février. Daan ko. Combat Balla Gaye ak Tyson moo waroon am yàqu. Bi combat bi yàqoo, ñu ne il faut ñu am mbër bu ko remplacer parce que Gaston jëloon date bi ba pare. Gars yi woo ma cag-cag, ñu xool ay yeneen mbër, yeneen mbër yi bañ. Parce que boobaa moment boobu ci 11 jours la ñu waroon préparer, il faut am mbër bu sarik daal, bu am fit.
Bu bëree.
Ma gars yi woo ma, fay ma cachet, ma ne liñ ma fay ci ay millions mënu ma ko am ci 11 jours, damay bàyyi 11 jours yi jàll te jaru ko. Ma dama bëgg xaalis, ma jël combat bi bëri Issa Pouye.
Te da ngaa bëgg xaalis, ñeme risque.
Ma ñëw nag sama entraîneur ne ma comme kii dafa gëj a bëre, ci année blanche la jógee, yàgg na, naa ko accéléré. Moo tax ma accéléré ko, song ko, xeex, génn, songaat, xeex.
Waaw, parce que fii sooy xool ñu ngi gis dóor nga ko génnaat, dóoraat ko génnaat. Issa mel ni bët bi sûrement dafa néew wala kenn xamul lu mu demee noonu quoi.
Non, mais loolu làmb la rek. Donc ci laa ko enchaîné ko boobaa moment boobu nag ci laa ko mbëkk, parce que moment boobu doo ko bëggoon sàcc. Xam nga làmb affaire kàccoor la daal, affaire kii la.
Waaw, affaire de góor la aussi.
Moo tax ma mbëkk ko, mais CNG tamit may ma dara parce que 750 000 lañ ma dagg, si ma waxee 1 million 250 000 la ma ci jox. C'était trop dur, mais aussi da ngay gérer rek, parce que ma koy mbëkk tam yaakaaruma ne la gars yi arbitre na ko gis, mais arbitre tamit mooy loolu. Mais Yàlla may ma ndam, donc victoire boobu moo ci am solo quoi.
Zoss, yow sa bon adversaire nga bëreeg moom mu métti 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 ba mu tala tey moom xeer géej fajar laa tasanteel bala quoi. Sérieusement, mu leer na combat bi dafa métti début ba fin, signature bi métti na, jour combat métti na, lépp métti na. Lan la boobu, ban combat la lay fàttali ci sa anecdote quoi?
Combat yi yëpp, est-ce que am na combat bu nooy? Man c'est que xam man sama àdduna dama jël ay combat risque. Dégg ma ne bi ma jógee ci Modou Awa, ñëw ci kii, ñëw ci Pape Sène directement. Moment boobu Saalum Saalum ku mu dóor nga daanu, moom laa jël directement.
Waaw, Saalum Saalum am na ñu ko doon woowee cour Baye Fall xaw ma.
Saalum kuur Mengo kuuru Baye Fall, jóge ci par Saalum Saalum dem ci Issa Pouye, jóge Issa Pouye dem ci Alamda, jóge ci Alamda dem ci Xaadim Njaay 2.
Bu nga dëgg Xaadim Njaay dooto mi indi woon forme ma.
Waaye yow dama jóge Xaadim Njaay dem ci Balla Diouf, jóge ci Balla Diouf dem ci Boy Sey. Dama sama àdduna yëpp noonu laa ko jàppee. Ma jóge ci kii noonu dem ci bëgg ci Balla Diouf, dama dégg ci kii dem ci Pape Faye, jógewaat Pape Faye dugg ci kalaaf bi, war fa daje ay bàcc seeraas, Boy Sey, Balla Diouf.
Waaw, kalaaf bi kalaaf.
Saalum Saalum ma sama dóor ku boo xamante ne dama yaakaar ne sama mbaax bi day fàcc. Donc man sama life yëpp genre man li ma Xaadim ngay dox na ma bàyyil combat risque yi ngay jël, mais qui risquera rien n'aura rien.
6. Waaw, ok, c'est ça, il faut toujours risquer.
Donc moo tax may combat yëpp dafa nekk ay combat yoo xamante ne vraiment amul mbër bu ci nooy quoi. Yow gisoon nga sama coog bàcc seeraas, sama xarit bi
Yow déjà rek Bathie Seras balaa seen combat bi da ngeen def lu garaaw ay Pikine raay ba xaw ma ragal du jéggi raay, nga bugg ko wax ni force day jéggi.
bàcc seeraas rek mu ragal du jéggu raay. Mi ngi noonu nga jóge fa dal ci ay guy gi mu bëri doole gam bu la jàppee di la yéen.
Non
Musuma am combat bu yomb. Foofu nag guy gi, foofu guy gi am na fa revanche, parce que boo xoolee premier combat guy gi dama ko mëqal suuf. Ah non, dama ko daan nii rek.
mooy yéen ñaar ni ngeen di def, yéen ñaar moom derby la day neex.
Deuxième combat ma dam baaraam bi, teyu ma ko, je l'ai pas fait exprès, dama ko doon xëcc nii la.
Mais yow, est-ce que c'est sûr que ni guy gi waru woon mun a bëre? Parce que gis nañ tey États-Unis basket mi ngi doon daw, Kobe Bryant mi gaañu ndeysaan yàggul dara, loxoom dafa mus a déborder ba ñëpp gis mu déborder nii.
Non mais fii eggaguñ si moom dañoo nangul egg.
Xam nga docteur bi ñoo xool laalaat def ay kii mu basket quoi. Mais pourquoi pas Zoss munu guy gi mënagul woon kii quoi.
Waaw, mais fii xam ne egguñu niveau yooyu noonu. Peut-être mënul woon bëre, mais dama ne
Mais yow tamit doguma la, Ardo, c'est quoi son problème? Ardo da ngay ñëw tey dóor benn mbër, Ardo day ñëw rek xool bët bi ñu ne Ardo la mënatul bëre, après ñu Ardo ñu ne non lamb bi yàqu na.
mais ñoom ñoo ko jox, ñoom ñoo non ñoom mais ñoom ñooy docteur yi, bu ñu nee mëntul nekk, mënul nekk. Donc bi ma jógee ci première ñëw deuxième bi foofu dama baaraam bi et tout, parce que je l'ai pas fait exprès, nee naa teyu ma ko. Donc xaw ma loolu nu mu demee. Donc c'est un combat bu noonu garaaw sax mu am loolu. Donc bi ñu ñëwee ci gala bi ci la ma dóor ma daanu, parce que fayu na foofu. Xam nga mu nekk benn 2-1 nii, xam nga yaa ma gën a xam.
Mais yow suñ duggee si troisième question bi, ñu ngi la war a mën a laaj ban adversaire nga war a mën a affronter temps yooyu noonu quoi, mu noon ban adversaire?
Non, adversaire boo xamante ne mooy moo nekkoon sama rêve te mujjuñ dajee, tu veux dire non?
Waaw,
Donc adversaire yooyu aussi Bombardier bokk na ci.
mooy sa adversaire. Yow da ngay xaru de, yow anjo risque yi kañ nga si wàcc?
Non, si caaxaan li ma bàyyi bëri te bëri ma Bombardier daf ma metti.
Bombardier, yow balaa nga doon bàyyi lamb bëggoon nga bëre Bombardier.
Bombardier bëggoon naa ko laal. Non, je blague pas, bëggoon naa bëri ak Bombardier, bilaay bilaay bëgg naa sax sama jubilé bi.
Yow Saalum Saalum benn coup la la dóor te xam nga Bombardier
Est-ce que doo leen ko tëgg waa Terre Dakar ñu am ne ngeen tëgg ko. Donc loolu combat bu neex maag Bombardier mooy kii bi quoi, non jubilé bi quoi au fait.
sa combat yaa kan jël ma moo gën a sedd.
Donc Bombardier mën naa ko mbot cak cak wala ma kaaw ko.
Mais yow Zoss, kañ nga commencé waat naan café?
Xamoon naa ne mënoo séeré bi émission bi jeex quoi. Mais kii buuba histoire café mën leen ma si dimbali ngir yàlla.
No, don't like the coffee and got the coffee on the jack and bro. You know got chicken bro?
Nga xam na mooy problème bi man loolu bëgguma ci expliquer quoi.
Yeah. Di nga si expliquer na Sénégalais xam sa histoire yaa café lan la quoi.
Parce que non, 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 je t'avais dit non, nee naa leen carrément saa neex moom affaire u ciiñalaate moo ko neex. Parce que xam nga tey par exemple naan juste américain ma ñëw toog takk sama chaîne toog mën naa ma ay tout ceeng ay sa chaîne ngay mel ni kenkayri yi di tooñ xam nga. Après naa ma du tux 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 xam nga too day mel ni ay yéen leneen ngay tux quoi.
Waaw.
Xam nga du tux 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 di enchaîner tux yi xanaa nekkatul tux rek.
Waaw, barke yàlla.
Xam nga loolu moo tax ma expliqué voilà.
Genre day mel ni genre ak tamit télé bu mu nekk nga toog ñëpp war la seetaan.
Voilà, waaw, ñëpp war a seeral rafet mu ne ma du tux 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 tux. Donc
Après yow tamit si nga fippoon doon fenn chèque na xam nga affaire yi noonu du ma tox du ma naan café. Zoss yow loo tax nga bandi? You gotta like him bandi.
non, histoire ak café sonal na ma non.
Di leen wax ni émission bi fii lay yem, xam naa prochain numéro incha allah ñu amaat beneen gan ak fii lay xewee Dream Sport baax incha allah. Et merci beaucoup encore une fois Zoss, di la big up lu bëri bëri bëri, respect.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
À très bientôt sur Télé Dakar. Right now, Dash Becho.